Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Sëriñ Tuubaa, di ndokkeel bokki jullit yëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru koor wi nga xam ne moom lañ doon tàggool tey jii. Waaye di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy jublu, muy weeru korite. Di fàttali bokki jullit yëpp ndigal li nga xam ne moo bàyyikoo ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ne julli korite gi ren ñi ngi koy amale fii ci biir jumaay Tuubaa ji. Ci biir jumaa ji lañ koy amale. Ñëpp xam nañ ne am na jullikaay buñ daan jullee ayit yi, muy kori ak tabaski. Waaye contexte bii ñu toll nag ak barab booba ni mu ñàkk a yaatoo, moo tax ni ñuy jullee xajul foofa. Sëriñ bi andi ko ci biir jumaa ji ngir ngant li nga xam ne moo am. Kon suba na ñëpp bàyyi xel ne ci biir jumaa ji la ñuy jullee korite gi, incha Allahu taala, ci 10 heures ci suba. Ñuy fàttali itam ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon, kuy ñëw mu sàmmonteeg moom. Ba ca njëkk mooy kuy ñëw na nga takk masque wala nga yor kaala goo xam ne dana mën a muur sa gimiñ ak sa bakkan. Soo agsee ba ci buntu jumaa ji itam, na nga raxasu mbaa nga diwoo sel yi nga xam ne moom la ñuy joxe, loo ci def baax na. Boo duggee ci biir jumaa ji itam, ni ko sëriñ Abdou Diop waxee léegi, ñu soreele taxawaay yi ci sàppe yi. Am na ay barab yu ñu màndargaal yu ñu war a taxaw, yoo xam ne kenn waru caa taxaw. Ku agsi gis màndarga bi ci suuf rek, muy fi ñu bind laa gi, na nga xam ne foofu laa googu kenn du fi taxaw. Fi amul dara, foofu la ñuy taxaw. Bu jumaa ji feesee itam, ki nekk ci bunt bi bu la waxee ne fees na, na nga jàppalanteeg ñoom, génn xool fu yaatu nga jullee fa. Ndax ku ne xam ne ne ci bitti lañu ko baaxoo woon a jullee, waaye dafa amoon mbaar moo xam ne fa la ñu daan dugal kilifa yi. Mbaaram ma nag dafa xat, mënula sàmmonte ak li nga xam ne noonu la ñu war a sàmmonte niñ ko mënee ci biir jumaa ji, mëneewuñ ko foofa. Loola lañ jàpp ne moo tax sëriñ bi joxe ndigalul ñu andi ko ci jumaa ji. Loolu nag luñ jàpp la, waaye ñun ndigal rek la ñuy jëfe. Sëriñ bi moo joxe ndigalul ne nañ ko indi ci biir, nañ ko indi ci biir. La ca des it mooy bu ñu jullee ba noppi, ñëpp maase toog déglu xutba bi ba sëriñ bi waxtaan ba noppi, ba yeewee ñu génn ndànk ndànk, bañ a buuxante ci bunt yi, toppante ndànk génn dem. Loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Ku ñëw itam te man ko, mu àndaale ab sajaada ba boppam. Jigéen ñi ak gone itam, ni ko sëriñ Abdou Diop waxee léegi, sëriñ bi ñaan na ñu toog ci kër yi ñoom ba beneen jamono, ba jamono soppi ko. Ndax ku ne xam ne ne jataay bi yaatootul na mu yaatoo woon, ngir ñi fi daan ne, ñi fi nekk dañu koo limité. Wax naa leen léegi ne leen barab bi toogukaay yi da ngay gis fuñ bind laa, foofa kenn du fa toog. Fi yaatu fi ñu bindu dara rek fa la ñuy toog. Te barab yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne ay nit mënoon nañ caa toog, wala ñaari nit mënoon nañ caa toog. Barab nag bu fekkente ne da daan def lu toll ci 10, tey muy def lu toll ci 3, ku ne xam na ne mbooloo mépp du ko attanandoo. Ñu seet nag ñi nga xam ne seenu toog moo gën a woyof, ñu toog loo leen, muy ndaw ñi, gone yi, tu tànk yi ak jigéen ñi. Ba beneen yoon incha Allah bu yaatu amee, ñu dellu ca nañ daan defe. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fu 10 heures la ñuy woo ñëpp ñu ñëw ci jullikaay bi incha Allah bu soobee Yàlla. Fas nañ ko yéene dundale noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Li sëriñ Abdou Diop wax léegi rek, di fàttali itam muuri koor yi ñu génne ko. Ku dégg suñu kàddu yi rek nga xam ne mën na koo génne. La gën la nga xam ne moom lañ ca taamu mooy ñi ñu koy jox jot ci bala ñoo julli ji. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku ko joxe gannaaw julli ab sarax la am, waaye muurum koor moom waxtu wuñ ko war a joxe mooy lu jiitu julli. Kon nag ñi ngi soññi sunu bopp, di soññi bokki julli yëpp, di soññi bokki taalibe yëpp, ñu tënku ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.